Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Tey dañu ñëw si émission bu am solo muy wàllu persil. Persil nag dafa nekk loo xamante ni dafa naan loo si wax rek du doy moom persil. Xam nga plante moom muy garab buñ ne am na vitamine A, kon ku am jafe-jafe bët, maanaam sa gis-gis dese leer, boo ko gisee Yàlla mën na la dimbali ndax dafa bari vitamine A. Dafa am vitamine E, moo tax mu baax si lépp luy laal der doomu aadama. Nañ ñëw si léegi si nañ koy utiliser. Kon képp ku bëgg sa der di dund, na ngay utiliser persil lu bëri. Dafa am vitamine C, tax na bu baax day fortifier, day dëgëral nit, day dëgëral ay yaax, dëgëral organisme nit, day tax boo koy jël doo gaaw a sonn. Dafa am fer, moo tax muy faj anémie. Dafa am fer, garab gu riche la en fer. Kon ñeent ferñeent yooyu rek tax na ñu war a jël persil. Yokk si nag ne am na magnésium, am na manganèse, am na cuivre, am na zinc aussi. Moo tax ñi koy digal léeg-léeg ñi am problème mu mauvaise haleine. Boo amee gémmiñ gi sëlëf, sooy wax sa gémmiñ gi génn xel, ñu naan la wutal persil di ko effet infusion di ko naan, ndax zinc boobu mu am. Te boo manqué zinc des fois dafay indi loolu ñuy wax halitose, muy mauvaise haleine, gémmiñ gi sëlëf. Kon lu am solo la. Baax na si xale yi nga xam dañ toll si màgg aussi, bu ñu ko dee jël dafay yokk seen développement, dafay defaraat les tissus, day yeesal organisme nit, muy yaramu nit. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo amee hypertension, ni nga koy jëlee yomb na. Lii day bari, mais nag si wut sa ngëbu loxo ba mu fees moom persil bi. Su ko defee nga haché ko, def si litre ndox bu tàng, bàyyi ba mu sedd, nga koy jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo si kàttanu Yàlla dafay wàcce tension. Boo amee cholestérol bu yéeg, muy diw bu mboq bon boobu, boo ko dee jël dafay dimbali, da koy wàcce, muy mauvais cholestérol bi, LDL bi, da koy wàcce bu baax a baax a baax. Soo amee li ñuy wax suukar bu yéeg, mën ngay jël persil. Moo baax na koy booleeg laaj. Da ngay jël sa loxo ba mu fees, nga jël juróomi doomu laaj, daggate ko mu sew, def ko si, tàngal ko ba mu tàng, bàyyi mu sedd, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo daf lay dimbali ba soo amoon problème mu suukar mu wàcc. Kon persil dina wàcce suukar, dina wàcce tension, day raxas cholestérol, muy diw bon boobu si yaramu doomu aadama. Dafay rafetal der. Su boobaa nag da ngay toll 50 grammes si xobu persil bi, nga baxal ko ba mu ñor, nga def ko riitale ko ba mu nekk pat, nga diw ko sa yaram, xaar lu bon bon 30 minutes soo ko sangu. Soo ko dee faral def, si kàttanu Yàlla dafay tax sa der dafay souple, day nooy ba noppi, dafay gën a yees, te rastas si da koy dindi, day dindi der bu màggat, ndax vitamine E bi mu am la. Kon bu ngeen gisee persil baax si wàllu der, puis vitamine E bi nekk si moom, moo tax ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Boo amee problème foie, feebaru foie yi res yi baax na si. Da ngay jël benn poignée persil, nga haché ko, def ko infusion di ko naan. Parallèlement aussi nga wut doom yi diw doom persil. Am na jiwu grain yi, boo ko amee da ngay wut lu tolloog sa loxo ba mu fees, nga wal ko ba mu nekk sunguf. Saa yoo lekk da ngay tibb genn wàll kudd bu ndaw, des genn wàll kaas ndox bu tàng, yëngal, bàyyi ba mu tey, nga segg naan. Si kàttanu Yàlla boo ko def daf lay dimbali ba loolu di wàllu foie bi, feebar yi sa amoon mën a dañ. Persil, ferñeent yi mu am en antioxydants yi tax na dafay prévenir même le cancer. Kon boo dee jël persil lu bëri, Yàlla mën na dimbali ba xeetu cancer yu bëri nga mucc, rawatina cancer ween. Ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boo amee néew doole si wàllu sëy, mën ngay jël persil. Bu baax da ngay jël sa loxo ba mu fees, nga haché ko, def ko si demi verre d'eau chaude, bàyyi ba mu sedd, nga naan ko au moins 30 minutes avant ngay tëdd. Daf lay dimbali. Juste boo reeree mën nga ko jël, daf lay dimbali ba sa sëy mën a normal. Boo amee li ñuy wax frigidité wala perte libido, nga xam ne sa yëgigu sëy dafa wàññeeku, day koy def infusion di ko naan. Moom it benn nga bu loxo ngay jël, infusion ko si litre ndox, di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, ba dafa lay dimbali ba vraiment loolu mën a am. Jigéen ñi nga xam ne bu ñu gis règle day metti, bu ñuy gis pot day metti, bu ñuy gis règle, dañuy jël persil di ko def infusion juste avant règle yi. Maanaam bu règle yi desee 2-3 fan pour mu ñëw rek, mën nga jël sa loxo ba mu fees, nga haché ko, def ko si litre ndox bu tàng, segg ko, di ko jël par genn wàll kaas. Mais da nga koy continuer nag ba règle yi jeex, boo ndekkee, boo añee, boo rek.
Di nga gis règle ba mu jeex, doo am benn problème. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Donc ñii fi ñuy mujj mooy ñi nga xam ne dañuy waaj a feral seen doom. Booy nàmpal bay waaj a feral, boo bëggee meew mi arrêté, boo feralee meew du ko day génn, del jël persil di ko jël si moment boobu, dafay tax sa meew mën a arrêté. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Xale yi am saan it, mën nañu ko defal infusion, ñu koy naan ba li ñuy tëdd, dafay génn ay saan aussi. Ñi am dessèchement de l'œil aussi, ñi seen bët di wow, amuñu ndoxu bët bu bëri, bu ñu dee jël persil bi dafay indiwaat ndoxu bët boobu nga xam dañ ko manqué woon. Day faj ostéoporose, mooy ñi seen yax yi commencé yi fënax, day yàqu. Ba noppi dafa baax si wàllu intoxication. Boo lekkoon loo xam daf la sonal, nga am intoxication, nga muy mettre si biir, daw si biir yooyu, boo dee jël persil di ko jël, daf lay dimbali ba loolu day. Question yi ku njëkk daf ne daal lan ñaan wala tegtal wala secret lañ ko mën jox boo xamante dafay baax si feebar koo xam ne dafa feebar ba daal li ñaan maladie grave, ba nit ñi dute si mbiram naan ndax dina génn si feebar bi, du si génn. Kooku da ngay jàng te ngay teg ndox, nga jàng si juróom-ñaari Fatiha, juróom-ñaari Kursi, juróom-ñaari Ixlaas, juróom-ñaari Fallax, juróom-ñaari Naasi. Boo paree nga nodd. Su dee ëf ndox bi jox ko mu naan diwu, si kàttanu Yàlla, bu dee daal du lu ko nar a yóbbu, dana jóg, incha Allah rabbi. Ñaareelu question bi ci dafay laaj kiis pour xale. Kiis moom dañ lay tegtal lu gaaw rek, muy 786 basmala. Bismillah rahmaan rahim, boo ko defee 786 fois, mooy 786, nga ëf ko si ndox di ko jox xale mu koy jël suba teel, mu si jël ñetti gox saa yu xëyee ba muy weer, si kàttanu Yàlla dafay neexal xalu xale. Ñu dañuy ñëw si benn mbir bu am solo, muy wàllu anémie. Anémie dafa doy waar, parce que bari na ñuy jàmbat tawat te bu ñu leen seetee duñ gis dara, fekk anémie moo ko, dañuy manqué deret, anémie. Anémie nag, boo ko déggee ni ñu ko définir, mooy baisse la concentration d'hémoglobine, maanaam li ñuy wax globule rouge mooy manqué sa deret. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni bu la dalee am na ay jeexital yoo xam da koy indi sa yow. Mais anémie nag, ñu bëri dañ dégg nag, bu ñu déggee nit dafa anémie rek, dañ naan dafa manqué fer, or que anémie dafa bari façon. Dañ la defal NFS rek, mu numération formule sanguine mu normal, ñu la noo dara jotu la, fekk mën nga anémie am beneen façon anémie bu dul boobu, bu dul manque fer. Ëpp na yooyu, mais dañuy waxtaan si ñett yi nga xam ne moom la ñu gën a miin si anémie. Bu njëkk bi mooy manque fer boobu, muy ferñeent bi ñuy wax fer. Boo ko manqué mën na indi jafe-jafe. Manque fer nag, ba mu indi jafe-jafe, lu ko mën a indi mooy sa deret manqué. Luy maa nga manqué deret ji, nit ki mën na am tawat yoo xamante ne mën na ko sabab, lu mel ni siburu. Boo siburoo, li ñuy wax globule rouge yi dañuy commencé di am jafe-jafe, ndax microbe bi jur jàngoro boobu dafay leen di yàq, di ko détruire. Su ko defee sa deret manqué na indi anémie. Boo amee ay globules rouges yoo nañu bindoo jaaduwul, dañu am ay déformation, malformation, ñuy wax drépanocytose, dinay indi anémie boobu. Moo xam ñi am drépano toujours dañuy anémie. Su fekkee it da nga am comme jigéen ñi nga xam ne dañuy saigner lu bëri, ñu am règle yu bëri, seen deret di génn lu bëri, dañuy anémie. Moo tax saa yu jugee si règle yooyu rek dañuy xaw a néew doole, muy anémie boobu. Soo amee li ñuy wax polype utérin aussi, polype utérin boobu muy xeetu yu mel ni xaw a mel ni fibrome, dafay jur anémie boobu. Kon soo ko amee da nga si war a bàyyi xel, jéem ko saafara. Soo amee ulcère gastrique aussi buy saigner, wala nga am hémorroïde boo xam ne dafay ànd ak deret, wala nga am maladie de Crohn yooyu nga xam ni, wala rectocolite hémorragique dañuy ànd ak deret booy dem cabinet, wala nga am ulcère ba xam sooy tufli deret day génnaale, mën na indi anémie, ndax deret boobu ngay manqué bu yàggee mën na la néewal doole. Kon yooyu bokk na si lii sabab anémie. Bu dee nag nit ki dafa anémie fekk fer la manqué, dafa am yu mu war a jël, lu mel ni haricot vert bi, lu am solo la. Haricot vert bi boo ko dee jël lu bëri baax na lu muy wàññee anémie boobu. Lu mel ni lentille, boo ko amee aussi, lentille bi soo ko dee jël dina wàññi anémie boobu nga xam ne fer manqué fer la moo koy indi. Soo amee petit pois di ko jël lu bëri, petit pois boobu aussi na la dimbali ba fer boobu nga manqué woon nga am ko. Booy jël nen aussi baax na, na la dimbali. Booy jël yàpp wala foie, surtout foie muy res, Yàlla mën na dimbali, wala salade, wala même xaal bi muy pastèque, yooyu dañu am fer. Lu mel ni persil aussi, boo ko dee jël persil bi dana la dimbali aussi ba joxaat la fer boobu nga manqué. Mu am beneen xeetu anémie nag à côté manqué fer boobu, mooy ki nga xam ne dafa manqué li ñuy wax acide folique.
Acide folique boo ko manqué dinay indi anémie aussi. Su boobaa li ñu lay digal mooy ngay jël persil lu bëri, am na ko ba doy ko lu bëri, wala ngay jël chou pommé, chou bi am na ko, wala ngay jël yàpp. Yooyu boo ko dee jël dana la dimbali ba nga amaat loolu ñuy wax acide folique. Bu dee beneen bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee, su dee kii bi surtout à part chou pommé bi muy acide folique bi ak persil bi, mën ngay jël foie lu bëri aussi. Njóobi ni bëgg nañ ko lool, muy res, dana la dimbali ba nga amaat acide folique boobu. Beneen anémie mujj bi mooy ki nga xam ni dafa manqué vitamine B12. Kooku dañ koy digal muy jël foie, di jël nen, di jël yàpp ak meew. Boo dee jël meew aussi, Yàlla mën a dimbali. Bu dee da nga manqué vitamine B12 boobu, meew mi wala nen yi wala yàpp bi, surtout foie bi, mën na dimbali ba nga jotaat li nga manqué woon. Ñuy fàttali ne aussi loolu di vitamine B12 boobu amul si légumes yi, donc si yii rek lañ ko mën a amee, amul si légumes, amul si fruit. Kon ñu ko mën a amee si nen yi, si yàpp bi, si meew mi ak si lu mel ni foie. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Soo bëggee xam nag ndax nit ki dafa anémie, bu dee fer bi nga bëgg a xam ndax manqué na, da nga ko yebal l'hôpital, ñu defal ko li ñuy wax numération fermine sanguine, NFS. Su ko defee dañu mën a xam exactement ndax manqué na wala manqué lu moom li globule rouge wala hémoglobine bi. Bu fekkee nag ki am ki nga ragal dafa manqué vitamine B12, da nga koy defal dosage concentration vitamine B12 bi. Bu ko defee nañ xam ndax manqué na wala manqué wul. Su ko defee nga mën ko conseiller li mu war a jël. Ndax bu nit ki anémie manqué da nga xam ne faible na te joxoo ko li manqué, lu mu lekk-lekk te jëlul li manqué, du tax solution am. Kon loolu ñu bàyyi si xel. Mu am nag ñaari façon anémie. Am na bi ñu anémie légère la, bi nga xam ni daf lay xëy na laal laal bu yem, ak anémie sévère bi nga xam ni moom mën na di ay jeexital yu xaw doy waar si nit. Bu dee ki am anémie bu légère bi, dinay faral di gaaw a sonn, du ñemee xiif trop. Boo xoolee bët yi dinay xaw a paal wala gémmiñ gi. Boo xoolee loxo yi day weex tàll, bët yi boo ko xoolee day mel lu xàll. Donc su doxee tuuti sonn, bu tëddee dootul yëg dara. Kooku anémie légère bee koy def. Su demee nag ba muy def miin mu metti rek, wala léegi nga dem ba perte connaissance, xamal ne mi ngi commencé sévère. Kooku dafay laaj, dafay nekk urgence médicale. Kon loolu mooy anémie. Su ñëwee si question yi indi tey, ñu ko def dafa am goitre, bëggoon lu si saafara, xobu sump lañ koy digal. Sump, xamee xobu sump rek, da ngay tibb sa loxo ba mu fees, nga baxal ko si litre ndox lu mat 5 minute, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo si kàttanu Yàlla, Yàlla na dimbali nga tàggoog loolu di goitre. Ñaareelu question bi, kii dafay laaj lu baax si ku jinne jàpp. Liy faj jinne bari na, bari na trop, mais dañuy digg rek tegtal bu gàtt gaaw, muy tobbu poftan. Dañu ko woon léegi télé bi, moom ngeen di gis noonu, muy tobb poftan. Tobb poftan bii, boo xoolee garabu poftan gi, lee di tobb bi àndul ak garab bi, dafa ñëw si kaw garab gi, moom la ñuy wax tobb. Boo fexee ba am si tuuti, nga def ko si xaal dëkk, suuroo ko, si kàttanu Yàlla, lu jinne am am doole te nekkoon si moom dafay génn. Kon ñu bàyyi si xel, loolu mooy tobb poftan. Mu nekk loo xam nag lu doy waar la, même ñiy faj wàllu jinne war nañu am de temps en temps di ko jëfandikoo, ndax léeg-léeg ngay faj jinne mu génn dugg si yow, mais tant que yaa ngi utilisé tobb poftan boobu, jinne ji même bu génnee si nit du mën a dugg si yow.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.